Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek feebar bi nga xamante ne rek bërëb bu tasukaay xabaar yi nag daal di nañu koy feebar, waral kii di Mamadou Ibra Kane, nekk président bu Conseil des diffuseurs ak éditeurs de presse Sénégal, daal di yëkkati ay kàddoom rek di naqarlu bu baax situation bi nga xamante ne rek bërëb bu tasukatu xabaar yi nag ñu ngi koy daal di dund, maanaam daal dañoo daal di laj, dañoo daal di daanu dëgg rek ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ waroon a doxee. Ginnaaw groupe Futurs Médias ak E-Media ñi nga xamante ne rek ay liggéeykatam nag dañoo daal di mer ba futu rek jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk boobulee bopp ma mel ñu dippee ko nag maison de presse. Ne nañ daal lépp loo xalaat rek daal dina fay manqué, ña fay liggéey seen conditions yi daal dinay métti lool, ndax fi nga xamante ne rek fa la ñu logé, ñoom ci seen jëmi bopp ay jafe-jafe dëgg rek lañ fa daal di nekkee. Bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi di Les Échos, ne nañ daal ña ngay dund waaye amuñu ndox, ndax li nga xamante ne moom mooy seen robinet yi la ñu coupé, buddi seen contour yi daal di koy yóbbu. Boobaak léegi nag def na ay fan ba sapeur pompier nag ñoom ci seen jëmi bopp rek ñoom ñoo leen di may ndox, jaarale ko nag ci oto citerne yi. Mbir mu nu mel nag waral ñu daal di rek yëkkati seen kàddu di naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek noonu lay doxee. Bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax nag ci rapport bi nga xamante ne rek moom moo la OFNAC daal di publier ñeel atum 2022. Lu toll ci juróom benn maire nag daal dinañ leen teg loxo. Ñoom ñëpp rek lañ leen di toppee du lenn rek lu dul njuuj njaaj, luubal ak lewal nag lii di alalu askan wi. Ginnaaw rapport bu nu mel nag, enquête bi nga xamante ne rek ubbi woon nañ ko ca juróom benn maire ak ay ancien maire rek daal nañ leen ca taqal ba ñu taq ripp. Bu dee nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu commune bu Sindian, maire ba ci jëmmi boppam rek OFNAC mu ngi koy daal di toppee rek ci lu toll ci 50 million ak 5 yoo xamante ne rek daal dina koy luubal. Ki ko porte plainte nag di wuyoo ci turu Thierno Diagne. Bu dee nag ca commune bu Ndindi, moom tamit maire ba daal dinañ koy tudd ne dafa laale ca yëf ya, ma ngay wuyee nag ci turu Matar Sylla, moom mi nga xamante ne moom moo nekk responsable apériste. Kii di Cheikh Seck nag nekk maire bu Ndindi, moom nañ koy toppee rek ci luubal gi nga xamante ne daal dina koy def jëmale ko ci moomeelu askan wi. Beneen maire nag la ñu daal di rek toppaat ca yëf ya, du kenn rek ku dul maire bu Ngande nekk ci région bu Louga. Xibaar bu nu mel nag suñu naataangooy RFM ñoom ñoo ñu ko daal di baaxee ne nag kii di Serigne Bassirou Gueye daal dina cey tudd, daal dina ko cey tudd ak équipe ba mu doon liggéeyal. Moom Mamadou Sow nag ña ngi koy toppee jamono ji nag lewal ak luubal alalu askan wi, jaarale ko nag ci li nga xamante ne moom lañ dëppee faux usage des documents administratifs. Bu dee ki nga xamante ne rek moom moo nekk maire bu Fawoune nekk ca département bu Bounkiling, moom tamit daal dinañ koy taqal lépp rek ca coow la OFNAC la. Moom Ibrahima Ba mi nga xamante ne rek dañ koy toppee ne dafa accusé, dafa daal di détourné li nga xamante ne moom mooy moomeelu askan wi, jaarale ko nag ci falsification document yoo xamante ne rek ay document administratif la. Keneen ki nga xamante ne daal dinañ koy tuj daat ca yëf yi rek du kenn ku dul kii di Amadou Gueye, nekkoon ancien maire bu Ngor, ak Djibril Mbaye mi nga xamante ne rek nekkoon nañ ancien maire bu Pekes. Ñoom ñooñu ñëpp rek lañ leen di toppee mooy luubal ak njuuj njaaj jëmale ko nag ci alalu askan wi. Seen dossier nag daal dinañ koy jébbal juróom benn procureur yu wuute. Bu ko defee rek ñu daal di ci indi ay leeral ci anam yi nga xamante ne rek moom lañ yore woon moomeelu askan wi ak luubal gi nga xamante ne rek moom lañ leen accusé, ñu ne ñu ngi ko doon luubal, ñu daal di ci indi ay leeral. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.